Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sayidina wa habibina wa shafiihina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa sallama taslim. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, bokki yi nga xam ne ñoo ànd ak chaîne bi di Al Khadimiyyah TV, ñoo ngi leen di nuyu fépp fu waay mën a nekk ak ci jëpp jamono joo xam ne jote nañ ci jotaay bi, di leen ziyaara, di leen màggal. Nuyoo boobu ñu ci jiital Cheikh Mahamadul Muntaxa, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Noonu lañuy ñaanale Sëriñ Xalil mi nga xam ne mooy xalifa Cheikh Ibrahim borom Daaru Muxti, di ko ñaanal suñu borom guddal aw fanam te may ko ak wér. Gannaaw loolu ñuy wax inna lillahi wa inna ilayhi raji'un ci tiisu mag bi nga xam ne dal na ci lislaam bi, waaye dal tamit ci yoonu murit, muy gennu àdduna xalifatu Cheikh Ibrahim borom Daaru Muxti, muy Sëriñ Basiru Anta Ñaŋ. Ñoo ngi koy jaal ummatu islam yëpp, rawatina murit yi, rawatina waa Daarul Muxti. Ci noonu ñu ñëwoon fii tey ànd ak Sëriñ Ahmadou Mbacké, xam ne du jar ñu ci def benn présentation, murit yëpp xam nañ ko, taxawaayam ak liggéey bu rafet bi nga xam ne mi ngi koy def ci yoonu murit. Di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi lool te wéral ko ba lépp lu sumb ak naal yéene ko ci yoon wi, sunu borom taw feexal ko, motal ko ni mu ko bëggee ci barke baaxuk sëriñ bi. Li war a jotaay bi nag mooy ànd ak moom ci fàttaliku ak témoignage ci sëriñ bi nga xam ne moo fi jógee, muy sëriñ Basiru. Ni ngeen ko xamee, nga xam ne yonent bi moo waxoon ne na ngeen di fàttaliku rafet rafeti seeni way dawlu. Loolu moo waral kon ñu ñëw fii tey taataan ci moom ay kàddu yoo xam ne day jëm ci sëriñ boobu nga xam ne moom lañu moo fi bàyyi ko. Kon ci bañ a guddal rek dañ koy jox mu nuyoog mbokk yi te sànni ci kàddu yooyu incha allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وخير خديمه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نبر وقلبي أرشدا. Mbokk yi, maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaara, di sant Yàlla bu baax bim nu mayaatee nu fekkee weer wu sell bi ak jamono yu sell yi nga xam ne ci lañuy waajale bisu 15 ci weeru Saxbaan, weeru baraxlu, di bis bu màgg ci lislaam, di bisub rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, di bisub sëriñ bu mag bi itam, di bisub borom Daarul Muxti. Sëñ Cheikh, ni nga ko waxee ren rek, mu fekke nu ci jamono joo xam ne moom jamono ju jafe la, ndax sëriñ Basiiru Anta Ñaŋ doonoon xalifa borom Daarul Muxti, doonoon jëmm ju sell ju baax te ragal Yàlla te woyof te am ay jikko ak ay melo yu tumuranke ci jamono. Yàlla def fan yi mu noppalu, ni nga ko waxee. Nuy wax inna lillahi wa inna ilayhi raji'una. Sëriñ Basiiru dafa boole lu baree bare loo xam ne day gën di tumuranke ma leen waxtu na ci jamono, ndax jëmm la joo xam ne boroom xam-xam la, benn boroom xam-xam la, ndax borom Daarul ci Muxti ci boobu moo ko dalal. Mas na maa wax ne itam ba mu koy dalal da ko talqin suuratul Fatiha. Waaw, mi ngoog boobu noo faan, wax nga dëgg, wax nga dëgg loolu. Kon mi ngoog boobu noo faan nee na booba, xam nga ni ñuy dalale nga xam dañuy wax baasin mi mara moom, nee na booba ko talqin Fatiha jëpp. Waaw, ci bis ba la ko mokkal, mi ngoog. Foofee la tàmbaleem njàng. Ginnaaw bi itam bi mokkale alxuraanul karim, dugg ci loxoy sëñ Mahmoudan Koso, meneen sëñ Modou Balla moo ko joxoon.
Sëñ Mahmoudan itam jàngal ko xam-xam, fànni xam-xam yëpp fa ci moom la ko jàngee. Yàlla def itam muy ku ubbiku ci xam-xam. Wax na ma itam ne ginnaaw bi itam bi mu demee Ndakaaru, kenn ci kilifa yi sant Buso, dama teewlu tur wa, nee na moom la gën a taqool ba jëmmi lakk wi nii mu ko xereñee ak nii mu ci amee tawfeex, nga xam ne buy wax day mel ne maanaam kenn ci waa jamono ji ñooy wax, ndax usloob bi mu waxee ni mu wuuteeg mag ña nañ daa waxee ak ni mu gën a dëppoog li ñuy wax luxatu saxaafa ci jamono ji. Loola li ko may nee na mooy booba kenn ci kilifa yi sant Buso nee na mu taqoog moom, kooka nag lu bare bare ci wet googu ci moom la ko jëlee. Yàlla defaloon ko nag kon mu am xalima goo xam ne xalima gu tawfeex la, nga xam ne tey mbindam sax ñu bari dañuy sikk sàkk ndax sëñ bi mooy bind wala boog njaboot gi mujjee jàng ñooy bind. Waaye wér na ne moom moo doon bind loolu lépp. Loolu man ca la ma ca xam, fa ma ko xamee mooy téereem bi bim nu ciy liggéeyloo ndeysaan, te wóolu ma ci lool booba wax dëgg Yàlla, ndax boo ñëwee moom dalay jox lépp, dalay wax ne yow jiitalu ma kenn teg la ci. Loolu wax na ma ko ay yoon, ay teewul mu boole noog njaboot gi nu ànd ak ñoom doon ca liggéey. Cosaan yi nga xam ne moom la njëkk a bind nag, nga xam ne 1962 lañ ko la ko bindoon, nga xam ne mbindum loxoom la. Loola booba jox nañu ko, ci laa xamee nag ne kon maanaam cosaan la. Te ba ma ko xoolee moog ndey ji moog ji bii ñu mool benn lañ, dara wutoo ci, dara wutoo ci. Am na tuut lu mu ci dolli rek loo xam ne bariwul lool. Kon borom xam-xam la woon bu sell xam-xam, waaye itam xam-xam bi dafa ànd ak ragal Yàlla, ànd ak maandu itam. Téere bi ci ngay xamee ak maandoom, ndax lépp lum ci nettali dina wax fa mu ko jëlee. Benn mu ne maa fekke wala diw sàngam moo ma nettali. Nga xam ne ci ñii mu bokkal sëñ Modaw Ballaak, sëñ Abdul Xudoos ak sëñ Cheikh Aw Ballaak, ñun ñëpp kenn ku ci ne lam jëlee ci moom day wax ne ci moom laa jëlee. Teewul itam jël na ci ñu bari ci mag ñi itam, mag ñi nga xam ne ñoom ñoo jamonoonte borom daaru ak njabootu borom daaru gu mag gi, sëñ Paate Sàll ñoom ak sëñ Balla Gay Mbaraakan, waaw sëñ Jibril mi ngokk, ñoom ñëpp tudd na leen, kenn ku ne mu wax lam jëlee ci moom ci loo xam ne moo ko fekke moom ci borom daaru. Jël na itam ci njabootu sëñ Tuubaa gi, ci misaal sëñ Abdou Lahat ak ñi ni demee. Jël na itam ci ñeneen. Maa léeg-léeg itam maa ni mu dellu ci alquranul karim ak xadis. Kon maandu gi, maa téereem bi moom boo ko yëree gis ne ku maandu mooy bind, ku maandu mooy bind, waaye ku ragal Yàlla it mooy bind, ku am war ma itam fay na ci lool, ndax lépp loo xam ne xaw naa ñagas du day lëm ka ko defoon wala kam aju ci moom. Loolu xam nga des na ko ci jàppe. Téere bi itam bi mu ci noppee def na ci jéego boo xam ne bëriwut ci téere yi, te mooy dem na ci mboolem këri murid yi daanaka. Boo seetee ñu ci bari ñoom def nañ ci ay seede, ku mel ne sëñ Moustapha Abdourahmane Lo ak sëñ El Hadj Mbacké Jaxate ak sëñ Moustapha Saliou ak sëñ Abdourahmane mi ak sëñ Abdou Lahat sax def na ci kii seede, ak sëñ Mahmoudan Koso ak sëñ Abdoul Khoudous ak sëñ Moustapha Abdou Khadir ak waaw ñoom ñëpp, waaw mi ngoog. Loolu nag moo ko gën a jox maanaam gëdd ak valeur, ndax ñoo ñëpp buñ ko yëree gis ne li ci ne lépp lu wér la. Xam fekk koo xam day wax sa waajur ak sab sëriñ ak sab soppe, ni ma koy waxee, maandu ca day jafe, maandu ca day jafe. Waaye nag ginnaaw ñeneen yër nañ ko gis ne la ca ne lépp wér na, loolu ba tey lu am solo la ci. Moo tax kon mu boole ñu lu bare bari moom sëñ Bassanta Niang, jëmm ju baax te sell te woyof itam. Woyof gi moom foo ko takk rek weesu na ko, waaw. Sirroom moom mën naa ne sirru sëriñ Bassanta Niang mooy woyof googu nga xam ne moo tumuranke ci jamono, moo tumuranke ci jamono. Maanaam jamono ji xam nga mujjoon na moo mag ci li ñuy wax askanu Mame Balla, ndax téere mag mi mag moom bi sax moo ko yoroon. Waaye boo toogee ak moom maanaam doo yëg ne maanaam yëgul dara ci boppam, ni muy wax ak yow it ak ni muy sàkkoo ñaan ak na ngeen nu ñaanal ak bu leen nu fàtte na nga waxin yooyu, xam nga loolu moom mën na ko ci bañ a fekk. Am na ñoo xam ne jàpp na ne wees nañ foofu. Kon moom Ku woyof la, ku toroxlu la, ku ñàkk a gis boppam la, ku sell la, ku baax la, ku tabe la itam, ku tabe la itam, ku man njaboot, ku bëgg njaboot la itam. Te man li ñuy wax man ak njaboot, maanaam foo ko mës a fekk ba mu nekk ko xalifa ak ba kii, njaboot gi moom foo leen fekk dañ koo miinoon. Waaw, nekk fi moom daanaka dara seen dara ump ko, moom it daraam ump leen. Waaw, ne lu muy def moom njaboot gépp koy ànd. Yàlla defal ko tawfeex itam, njaboot gi boo ko seetloo da ko dugalaat ci biir bokk gi, ndax tudde na Sëñ Abdou Xudoos mii doom, tuddee sëñ Mahmoudan Koso. Sëñ Mahmoudan Koso man damay wax ne moo jeexital ci moom. Moom da ko fonk lool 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 lool. Waaw, moom sëñ Mahmoudan daanaka képp moo di sëriñam sax nag, moom rek la fonk. Waaye gis nga tudde na ko doom, tuddee sëñ Boro, tuddee sëñ Mudaw Balla, waaw, sëñ Amsatu ak sëñ Ousmane, waaw, tudde na ko loolu, waaw, mi ngoog. Kon loolu moo lay xamal diggam ak ay bokkam. Waaw, diggante bu ratax la woon. Sëñ Abbas mi ngoog, waaw, sëñ Abbas moom dañ doon benn ñoom ñaar, dañ doon benn ñoom ñaar. Dafa ku nangul ay mbokkam. Yàlla mas na ma nettali sax ne ma booba dama wax ne ma bi muy doog a gane, nee na booba sëñ maanaam waa kër gi dañ doon natable, dañ doon laaj daal, dañ doon werante, man Basiiru lañ ko tudde, Mouhamadul Basiir man lañ ko tudde. Nee na soxna sa ba mu demee ci borom Daaru Muxti, neen daa yëkkati loxo ba ne ko Mouhamadul Basiiru ma ca Madinal Munawwara laa ko tudde, laa ko tudde Mouhamadul Basiir ma ca Madinal Munawwara laa ko tudde. Nga xam ne kon yonente bi sallallahu alayhi wa sallam xam nga lañ ko tudde. Waaw, yaakaar naa ko, yaakaar naa ko, yaakaar naa ko, yaakaar naa ko. Waaw, saxaaba yi, waaw, saxaaba yi moom borom daaru moom njabootam gépp génnut foofu, diggante yonente bi ak sëriñ bu mag bi ak saxaaba yi. Waaw, wax nga dëgg. Am na loo xam ne itam ci moom képp laa ko gisee. Xëy na bu ko ñeneen amee itam maanaam yeetaluñ ko, mooy li ñuy wax alqabda, qabda maanaam mbirdul maaxuus wii nii man bi ma koy jox boobu dane ma sëñ Mahmoudan de ba ma koy jox daa saafuwanteeg man, daa saafuwanteeg man ne ma sëñ, ne ma borom Daaru Muxti noonu la ko joxe. Loolu moom yoon wi fu mujj ci la ma ko leeral, ne ma borom Daaru Muxti nee na ma noonu la ko joxe. Boole ci itam ne ma mbir mi mi ngi ci saafuwante boobu, ne ma mbir mi ci nuyoo boobu la ne, ne ma mun cee ñàkk. Loolu nag ñiy joxe wirdu bari na, mag ñi ma ko jël man bari na lool, waaye moom laa gis ku ma ci mas a wax lool. Loolu nag moom la su fekkee ngi tuddee xabda nuuraaniya, lu yenn maanaam la lu am cosaan la ci tasawuf, man nañu xabda nuuraaniya ci jaayante ak ci talqiin ak yu demee noonu faw musaafaxa. Ndax gis nga mu bàyyi sax ci jamono yonente ba da ngay joxe sa loxo ak loxoom, musaafaxa da ci am ci jamono yonente ba. Leeruk ak barkeb ak tariq yoonu gaañu baax ñi ci saafante boobee la daa juddoo. Ndeysaan ba fa mujjee, ndeysaan maa ngi maam ak téere bi biñ ko liggéey rek ma di ko wax ne ko mu bëggoon ma ci jox xaalis bu bari, ma ne maa ngi la ko nett, ma ne ko nga defal mag ñaan rek. Mu ne ma kii dinaa ne ko nag kon moom maa ngi laaj ndigal ci musaabaxa boobee nga kon nga jox ma ko. Ndeysaan mi ngoog sëñ Bassirou Anta Niang daal ku baax la, ku sell la, ci desiti mag ñi la bokkoon. Waaw, ku tumuranke la itam. Waaw, yàlla na ko yàlla fayal. Bis bii mu demit wax dëgg yàlla wane na ne ndax borom Darou Mouhty ci weer wi la demoon, ci weer wi la demoon. Moom bisu màggal Daaru moom mel na ne kon mooy bisam.
Weer wi itam di weeru maam Cerno.
Waaw, weer wi itam mooy mi ngoog, mi ngoog.